مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قدر فهدى وخلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد في الآخرة والأولى. وأشهد أن محمد عبده ورسوله. عرج به إلى السماء فرأى من آيات ربه الكبرى صلى الله عليه وسلم. محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلامي ربنا الكريم. محمد طبيبنا الهمام المبري الأمراض والأسقام. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي. Amma ba'du, mbokki jullit ñi, mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a taamu di seetaan seen télévision Mafatihul Bichri, ñu ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a sell, di nuyu jullit ak moroomu jullitam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi suñu kilifa, suñu xalifa Cheikh Muhammadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla suñu boroom yàggal ko fi lool ci suñ kanam, waaye tamit wéral ko, defal ko tawféex ba lim yéene liggéey ci diine ji, sunu boroom may ko kàttan ak man-man bam def ko nim ko bëggee. Noonu lañ koy ñaanalee mbooleem xalifa yépp rek, bàyyiwun kenn, waaye noonu lañ koy ñaanalee mbooleem jullit ñépp rek, bàyyiwun kenn. Di amaat mbégte ak kontante dellusiwaat ci seen jataay bi di Keppaaru Soxna yi. Keppaaru Soxna yi ngeen di ci ànd ak ñun ci waxtu wu jot, bés bu set ci waxtu wi. Tey nag incha allah mbokk yi, ñu fas yéene wéyal suñu waxtaan comme ni nga xamee ne noonu lañ ko tàmbale woon démb. Incha allah foofu rek la ñuy sofaat suñu kàddu, eggale ko ci kàttanu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Xam ngeen ne mbokk yi, fàttali woon nañ leen lu jiitu lislaam di ñëw, fi mu fekkoon jigéen ak li nga xamee ne doon nañ ko teg jigéen. Waaye bi lislaam ñëwee, macha allah, fi mu nu indiwaat ak fi mu nu teg ak wàccuwaay bi mu nu jox, macha allah. Waaye ginnaaw loolu tamit lislaam tamit daal nag am lum nu digal ñu war koo def, waaye tamit mu am lum nu tere ñu war koo bàyyi. Xam naa foofu rek la ni eggaleeg yéen incha allah. Bokk na ci li nga xamee ne lislaam digal nañu ko ñu war koo def ñun soxna yi, bokk na ci gàttu tànk, ndax xam ngeen ne jigéen dafa war a gàtt ab tànk, waaye jigéen warta nekk koo xam ne fun la bëgg a gis, gis la fa ci lu dul loo xam ne nii aajo la. Lu may dangay yor sab tànk rek, fu la neex dem, fu la neex bàyyi. Loolu bokk ci li nga xamee ne macha allah moom la lislaam doon xaar ci ñun. Waaye nag islaam dafa bëgg jigéen di gàtt ab tànk, ndax loolu kat mooy kiiraayam ci lu dul loo xam ne aajo la. Bu dee jug boo xam ne aajo desee nekk, loolu taxul muy wax, waaye rek yor sab tànk fu ne nga dugg fa, lu ne nga lijjanti ko, loola warta nekk jëfi jigéen. Ndax bu demee dinañ fekk ne Jigéen li nga xamee ne mooy kiiraayam dëgg-dëgg mooy mu téye tànkam, waaye nag loolu day fekk nga tàmm ko. Kon loola war nañ see bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, xool leen soxna si nga xam ne benn bis dafa nekkoon soxna soo xam ne macha Allah ku téye woon tànkam la doonoon, waaye tamit nekkoon koo xam ne ku déggaloon ay waajuram, daaw du génn fenn. Waaye benn bis rek mu xëy ne kat toogaay bi daa yàgg, booba léegi de góor ñi gisagun ko ba man koo denc soxna. Mu ne rek xaaral rek mu jug dem doxi ndax ñu gis ma ba man maa takk. Bis bi nga xamee ne soxna si jug na génn këram, dem na day génn yee sa mbedd ma ndax ñu gis ko ba man koo denc soxna. Bi mu demee rek la tombeek doomu bàjjanam ñëwoon fa doon ko seet si, ndax doom bàjjan ji dañ ko yabal si moom na ko demal sa kër nijaay nga seet fa diw, boo demee nga jël ko soxna waxtaan ak moom. Bis bi nga xamee ne soxna si dem na ne day dem génn doxi ndax ñu gis ko, maanaam présenté ci boppam. Bis boobu ci la waa ji ñëw ci kër gi di ko seet si. Bim ñëwee ñu laajte soxna si, ñu ne dafa génn, waaye tamit ay waajuram xamuñu fu mu dem ndax ñoom yónni wuñ ko, te it xam nañ ne doxut aajo, daa génnoon rek doxi ji. Bi waa ji toogee ba mu yàgg lool, toog ab diir soxna si ñëwut, mu daal di solaatu dàllam naan daan ne day dellu fa mu jóge woon seen kër. Bi mu eggee yaayam na ko ana ka nga seeti woon? Mu xamal na ko man kat ba ma demee dama fekk mu génn doxi, kenn xamul fu mu dem, daa génn doxi, waaye dama toog ab diir ñëwut, ma daa di delsi. Soxna si na ko waajuram wu jigéen woowu na ko ah loolu de mag ñi dañuy faral di wax ne jigéen guy dox daanaka jërut a dugg, ndax loola bokkut ci li nga xamee ne daanañ ko tànnee jigéen. Yaayam na ko kon de kooku bay boo nga daat koy bàyyi. Ñu xool ne macha Allah, xool soxna si li nga xamee ne moom la jugoon doon ko wuti, ndeke booba juyoo na ak moom. Nga xam ne bu toogoon liñ ko digaloon su ko defoon toog ci këram, yaakaar naa bu waa ji ñëwee dina ko fa fekk. Kon li ñuy programme suñ bopp lépp, islaam moo nu dàq programme, islaam moo nu gën a xam ba tax mu jox nu lim nu jox, digal ñu lim nu digal, teg nu fi mu teg. Kon loolu lépp suñ ko xamut mën na noo juyaloo moom. Xoola soxna si nim juyaloo ak li nga xamee ne moom la doon wuti, ndekete lim doon wuti da juyaloo ak moom. Loolu lépp nag bu fekkoon ne toog na day daa ko dina ko fa fekk. Kon loolu rek day tegtale na jigéen dafa war a gàtt tànk, waaye rek bul nekk koo xam ne macha Allah comme ni nga faree di ko gis, ndax dañuy faral di gis soxna yu bari macha Allah dañuy sangu ba set rek génn sañse macha Allah, sol seen lu rafle, nekk ci mbedd yi di tambang tambangi, duñ dox farata, duñ dox sunna. Loolu lépp rek ñàkk xam seen bopp, ñàkk xam seen valeur, loolu lépp rek lay tegtal. Waaye jigéen dafa war a nekk koo xam ne dafa war a gàttu tànk, waaye tamit war a nekk koo xam ne tamit ku nëbbu lay doon, ndax loolu la lislaam bëgg ci ñun. Kon buñ fàtte fi nu sunu borom subhanahu wa taala teg, waaye buñ fàtte fi nu islaam teg, waaye tamit buñ fàtte fi nga xamee ne moom la nu lislaam fekkoon ba tax bim ñëwee mu xaalal ñu fi ñuy jaar, wax ñu ko, waaye tamit am lum séentu ci ñun, am luñ bëgg ci ñun. Loola tamit mbokk yi buñ koy fàtte benn yoon. Kon jigéen li nga xamee ne moo koy aar mooy muy gàtt ab tànk. Waaye jigéen goo xam ne fun la bëgg a gis gis la fa, ah duma ne doo mucc de, waaye de doo ñaare Di nga am ay jafe-jafe, ndax jigéen boo gàttu tànk di dem fu ne nga dugg fa, génn fii, dugg fii, génn fii, loolu boo ko faralee di def rek, ñaare wax ju ñëw rek dees na la sa boole. Te loolu lépp nag, mbokk yi, ñu ngi koy tàmmee ci ndaw. Moo tax ak ndaw lu am solo la, ak ndaw tamit lu ñu war a waajal la war a doon. Waaye bu fekkee ne sax ndaw taxawaaw rek nga ci tàmm, bis boo nekkee mag tamit loolu rek ngay fas yéene jëfe. Kon jigéen dafa war a nekk koo xam ne ku gàtt tànk lay doon, waaye tamit bàyyi xel li nga xamee ne moom la lislaam doon xaar ci moom, mu fas yéene saa aw, fas yéene koo jëfe. Ndax buñ xoolee sunu mag ñi, macha Allah, nga xamee ne bu njëkk sax ñoom boo masaane dem seen kër yi, boo duggee ci keesi jigéen soxna yi, dangay fekk ne dañ fa daan def ay bañ gàcca. Lan mooy bañ gàcce? Mooy benn saaru espace ya lay doon, nga xam ne booy doog a dugg ci buntu kër bi, doo gis li ci ëtt bi, doo dugg rek jàkkaaroog waa kër gi, déedéet. Dina am loo xam ne moo leen séparé, nga xam ne boo duggee foofu ngay taxaw nuyoo, yëglu ban xam ne nit a ngi ñëw. Kon ñoom sunu mag ñooña sàmmante woon nag lu bari, sàmmante woon na nag li leen lislaam santoon, waaye tamit bàyyi woon nañ xel li nga xamee ne moom la leen islaam digaloon. Nga xam ne boo taxawee foofu rek ci buntu kër bi ngay nuyoo, ñu doog a xam ne nit a ngi ñëw. Su ko defee ñu daal di nag jekkandiku bu fekkee nin toogee woon jubut, waaye tamit ñu doog a nag entré nit ki. Kon loolu lépp rek li muy wane, liñ ci bëgg a indi mooy kon jigéen dafa nekk koo xam ne ku war a nëbbu la war a doon, waaye tamit ku war a sàmm boppam la war a doon, waaye tamit ku war a bàyyi xel lu bari la war a doon, ndax sunu borom subhanahu wa taala moom de moo nu teral, moom moo nu sagal, moom mooy ki nga xamee ne moo nu jox sunu wàccuwaay. Ndax bi diine ñëwagut, yaakaar naa ñi nga xamee ne ñooy sunu jigéen ñi nga xam ne ñoo nu jiitu woon, si coono rek lañ daan dund. Waaye bi nga xamee ne islaam ñëw na, alhamdulillah, moo waral sunu bànneex bi, waaye tamit moo waral sunu jàmm ji, macha Allah. Tey nag sunu boroom subhanahu wa taala dogal si ñun ñu nekk soxna yoo xam ne am nañ ay royuwaay yu mat sëkk royukaay, waaye tamit am nan fu ñu war a jël suñu bët bi teg koo fa, di xool ñooña, di jéem leen a xeeñtu seeni waxin, jéem leen a xeeñtu seeni doxalin, ndax ñu jéem a mel ni ñoom. Waaye nag donte mel ni ñoom sax dina jafe, waaye tamit ñu jéem lan taman moo gën ñàkk xool ci ñoom di jéem a xool feneen. Ndax suñ jëlee ku ci mel ni sunu yaay Xadija, macha Allah, royuwaay la, sunu yaay Aïcha royuwaay la, sunu yaay soxna Mariama Buso, soxna Jaara, macha Allah, moom it royuwaay bu mat sëkk royukaay la, sunu maam maam Asawaala noonu, waaye tamit soxna May, macha Allah, waaye suñ jëlee ku ci mel ni soxna Fat Jaxate, macha Allah, waaye buñ ci jëlee soxna su mel ni soxna maam Anta Njaay, macha Allah. Kon alhamdulillah bi nu sunu borom wutalee ay royuwaay yu mel ni, macha Allah, ñu mel ni ñii nga xam ne ay tànneef lan, ñii nga xam ne macha Allah ñoom de xamoon nañ fi leen lislaam teg, ñii ma tudd de ñoom xamoon nañ li nga xamee ne moom la sunu borom subhanahu wa taala doon xaar ci ñoom, waaye ñii ma tudd de ñoom de xamoon nañ fi nga xamee ne moo waroon a nekk seen place, ba tax na loola ñu nekk fa fees ko dell, macha Allah, kenn mësu leen a gis ci lu dul noonu. Kon daal buñ jëlee suñ soxna yi dinañ am royukaay yu mat sëkk, te it buñ leen fi bàyyee seeti leneen, di xool feneen ba di jéem a jëfe leneen, dinañ perte fii, perte fa nu jëm. Tey loola yàlla na si sunu borom subhanahu wa taala musal, waaye tamit ñun ñuy jéem a def effort, ndax Ñoom de macha Allah ay royuwaay yu mat sëkk lan. Kon sunu jigéen ñi ñooy sunu royukaay, waaye nag ñun danoo fàtte loola. Moo tax xamatunu fen luñ war a def, xamatunu luñ war a wax, xamatunu milieu bin war a taxaw. Ba tax na macha Allah ñu perte suñu valeur, ba tax na liñ waroon a taxaw taxawee ko diine ji, waaye tamit di ci bàyyi xel bu baax diine ji, ndax fi nu diine fekkoon ak fi mu nu indi, loolu lépp dañ ko fàtte. Moo tax loo ci gis ñun soxna yi, ñun ñooy ñi nga xamee ne macha Allah ku jug sax am sa marchandise bëgg koo jaay, danga koy jaarale ci ñun, ndax li tax mooy ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ koo xam suñu bopp. Ndax boo xoolee ab saabu sax buñ ko doon publicité, dañuy jël jigéen futti ko ba mu set, mu sol loo xam ne lislaam gërëmu ko, waaye tamit mu sol loo xam ne nekkutoon mesure bi nga xamee ne moom la ñu islaam nattal, waaye nekkut mesure bi nga xamee ne moom la ñu alquran wax ne nii lañ war a solo. Su ko defee mu sol lu rafle, mu taxaw ci kanamu mbooloo mi di publicité, di wane ay awraam, waaye tamit di wane loo xam ne ñàkk xam boppam la. Loolu lépp nag li nu ko yóbbee mooy ñàkk gi nga xamee ne ñàkk nañ koo xam suñu bopp. Ndax boo xoolee palaas yi ngay dem yépp, dangay fekk ne dañuy jël jigéen ñoo xam ne macha Allah mel na nan war a mel, waaye tamit ñu ne ay jigéeni jullit lan, ñu solal leen lu rafle, solal leen loo xam ne macha Allah di leen fa teg, di leen jariñoo, ba nga xamee ne ñoom soxna yooyu dañuy dem ba fàtte seen diine, fàtte li nga xamee ne moom la leen islam santoon, waaye tamit fàtte li nga xamee ne moom la doon islam di xaar ci ñoom. Loolu lépp nag mbokk yi, li ñu ko yóbbee mooy ñàkk xam sunu diine. Ndax suñ xamoon suñu diine di ko jëfee rek, macha Allah, amaana réer gu metti googu duñ sa nekk. Ndax ñoom xam nañ loolu, ndax buñ jëlee jigéen ñi nga xamee ne macha Allah ñoo gën a jongama, gën a rafet, gën a taaru, moom la ñuy jël macha Allah, waaye duñ jël koo xam ne bind ba taxul mu demee noona. Waaye tamit duñ jël koo xam ne ma ngay bàyyi xel sunu boroom, waaye duñ jël koo xam ne ma ngay bàyyi xel li ko lislaam sant, waaye mi ngay bàyyi xel li nga xamee ne moom la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jotal mu jógee sa Yàlla. Déedéet, kooko soxlawuñ ko. Ki ni soxla mooy jigéen gi nga xam ne dina nangoo rafle ci wàllu solam, dina nangoo rafle ci wàllu diineem, dina nangoo rafle ci lépp loo xam ne nii rek macha Allah diine doon na ko xaar, te loola mu rafle ko lool. Jigéen ñu mel noona ñoom la ñuy jël di leen wanteer laa ko mën a tuddee. Ndax da ngay gis ne sax yenn saa yi da ngay gis ne ab saabu sax buñ ko doon jaay, jigéen la ñuy futti di ko publicité loo. Nga xam ne sax di nga gis koo xam ne jëmmi la ñuy jaay ñoru ko, waaye li koy ñor mooy la muy gis muy awra jigéen gi nga xam ne dina ko gis ci publicité bi rek, dina ko jaral saa su waxtu wa jotee mu dem jéem koo góolu, jéem a toog ba gis loolu. Kon mbokk yi, loola ndax moo nekkoon suñ palaas ñun jigéen? Loolu ndax loolu la doon islam di xaar ci ñun, ñun jigéen? Déedéet. Ñun kay ñoo war a xamaat suñ bopp, xamaat suñ gëdd. Te saa soo xamee ne ñàkk na noo xam suñ bopp, ñàkk na noo xam suñ gëdd, ku nu war a yab dina nu yab, ku nu wërta yab dina nu yab. Te loolu lépp rek li koy waral mooy fi nu lislaam teg, saa suñ ko wàccee rek macha Allah dinañ ko gis. Loolu nag dañuy topp nag ci bépp anam, dañuy topp ci bépp anam macha Allah. Loolu lépp rek ñàkk xam la. Kon jigéen dafa nekk koo xam ne sunu borom subhanahu wa taala Mooy ki nga xamee ne moo ko teral. Macha Allah, loolu nag mu war koo xam bu baax a baax, ñu war koo xam. Waaye tamit buñ ko xamee, ñu war a xam tamit, macha Allah, fi nu lislaam fekk ak fi nga xamee ne moom la nu lislaam indi. Loola suñ ko xamee rek, macha Allah, dinañ mën a moytu lu bëree bëri. Lu ci bëri nag ñàkk a xam la ak tamit ñàkk ak tamit réer goo xamee ne umpale nañ ko. Waaye tamit damay faral di wax ne ñun jigéen ñi, nit nga xamee ne ni leen mën a sonnee ci lépp loo xam ne ni bëgg nañ ko, dëgmal ko, niñ ciy sonnee, donte loola duñ sa xam dara. Buñ ko sonnee woon suñ mbiri diine, yaakaar naa, macha Allah, lépp di leen ko xam. Waaye rek bu nu wax mukk suñuy waajur jàngalunu ba tax duñ def benn effort, déedéet, loolu njuumte la. Donte sax suñuy waajur ñoom ñooy ñi nga xamee ne ñoon woon a jàngal ci ndaw, xamal ñu suñ diine, waaye tamit xamal ñu suñ islaam. Bu fekkee ne sunu boroom dogal na loola rëcc leen, ñun tamit war na noo def effort, ndax am na loo xam ne ñu ngi koy xam te suñuy waajur jàngaluñu ko, am na loo xam ne ñu ngi koy xam te juddu waale wuñ ko, am na loo xam ne ñu ngi koy xam waaye tamit suñu góorgóorlu la ak suñu def effort ak tamit suñu bàyyi xel. Kon bu nu wax rek ñun daal suñuy waajur jàngaluñu suñu diine moo tax xamuñu dara ci diine ji, déedéet. Suñ xoolee li nga xamee ne ay mbiri àdduna la te xamuñ ci woon dara dara dara, waaye tamit ñi ngi ciy góorgóorlu ba xam ko. Noonu lañ war a def, góorgóorlu ko ba xam suñ mbiri diine. Su ko defee ñu koy jéem a def li nga xamee ne moom la ko sunu borom subhanahu wa taala bëggee, waaye tamit moom la sunu borom subhanahu wa taala doon xaar si ñun. Loolu lépp tamit day yell, day jaatu ñu daat koy xam. Kon bu nangu mukk ne ñun daal xamuñu suñu diine rek nan bank suñu loxo, déedéet, buñ ko def benn yoon. Nan gëstu ji, jéem a jàng ba xam suñu diine. Moo tax yenn saa yi dangay faral di dégg jigéen ñu naan man de mënuma sangu farata, ñi naan man de mënuma jàpp. Loolu lépp rek wax dëgg nekkutoon lu gën, ndax xam-xam kenn judduwaalewu ko, des koy jàng. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi nga juddoo ñu teg la ci berceau bi ba ni ngay faatoo ñu teg la ci jàggi, jàng du la wàcce. Kon loola liñ ci déggee mooy jàng du wees. Kon jàng moom du weesu. Kon ñu jéem a góorgóorlu, jéem a xam suñ diine, ndax mooy li gën. Waaye dina nekk gàcce lool nit ki nekk mukallaf, dem ba nga xamee ne macha Allah dangay war di sëyi, ñu ne kaay jàngal leen ko ni muy jàppee mën a dugg ci néeg bi, baa nga dem a dem ba Yàlla sunu borom subhanahu wa taala def sa borom kër jóge fi. Su ko defee ñu naan nan koy jàngal ni muy jàppoo, nan koy wax ni muy jullee. Loola yaakaar naa nekkul la gën. Avant loolu war nañ koo jéem a gëstu ji, ndax nee naa leen xam-xam kenn judduwaalewu ko, waaye tamit bu mu tax mukk nga ne jàng wees na, déedéet. Diine danga koy jàng, xam ko, mën koo jëfee. Waaye rek doone xaw ma ko woon, jànguma bu ma nekkee xale, tax nga toog rek. Su ko defee ñuy jaar sa kaw te doo xam, ñuy jaar sa kaw di jàll, te loolu lépp ñàkk xam fi la lislaam teg lay doon. Te yaakaar naa ñun suñ xamee fi nu lislaam teg, macha Allah, wax dëgg dañ daal di am li nga xamee ne moom moo gën. Waaye nag suñ fekkee ne xamuñu fi nu lislaam teg rek, dañ daal di am ay jafe-jafe. Loolu nag ñun ñëpp ñu war koo bàyyi xel, te buñ xaar rek naan xamuñu xamuñu, man jéem a gëstu suñ xamut, ndax kat loolu mooy li nga xamee ne moom moo gën. Waaye toog ba nga xamee ne dem nga ba jaaxle ñu doog di la jàngal, nga xamee ne yesaay da ngay gis mbokki soxna yoo xam ne julli sax bu seen borom kër wàññeekoo lan leen di wax ni ñuy jullee. Loola xam ngeen ne musiba la.
Wala jàpp, da ngay gis sax koo xam ne danaan day jéem a jàppal ab seet, te fekk lam koy jàngal moom ñu ne mooy bàjjan ja, lam koy jàngal sax ci jàpp, da ngay gis ne ay njuumte da ciy am. Kon loolu lépp rek ñàkk a def itte ci diina ji la, ñàkk a def itte ci islaam ji la. Waaye nag day jaadu ñu jéem see def suñu itte te xam ne kat ñun ñi fi nu lislaam fekkoon nekkoon na ay tartal, nekkoon na ay metit, nekkoon na ay jafe-jafe. Islaam ñëw faxasal nu loola ba mu set, dindil nu ko. Kon loolu lépp rek suñ ko xamee danoo war a xam nag suñu bopp, xam li nu lislaam bëggal, waaye li lislaam doon xaar ci ñun, li lislaam doon séentu ci ñun. Saa suñ geesoo rek fekk nu sa di jéem a xool suñ mag ñu baax ñi, di jéem a roy ci ñoom, ndax Yàlla suñu boroom gën noo gindi, gën noo jubal. Xam naa dañuy signaler ne suñu waxtu dëgmal na, moo tax, waaye daal lii moo nekkoon li nga xamee ne moom lañ indi woon tey, doon ci soññ suñu bopp ñun ñii di wax ak yéen, waaye tamit doon ci fàttalikonte, ndax loolu mooy li nga xamee ne mooy li war ab jullit. Di ñaan Yàlla sunu boroom gën noo gindi, gën noo jubal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko defal. Waaye nag di jaajëfal ñëpp rek, ñi nga xamee ne ñi ngi ñuy topp ci télé bi, waaye tamit ñi nga xamee ne ñi ngi ànd ak ñun ci internet bi, macha Allah, bàyyiwun kenn. Waaye tamit di jaajëfal suñ cameraman bi nga xamee ne moom moo nuy jël, macha Allah, soxna Xadi Njaay, di ko ñaanal Yàlla suñ boroom gën koo defal tawfeex ci barke Cheikhul Xadim. Waaye noonu lañ koy ñaanalee ñëpp, di leen jox dig daje incha Allah ba suba ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.